Allahu akbar,
Dafa wax ni ci mu kàllaf bu defee lu mu warta def ba yëg ni def na ko, lam la tege mooy wa yatrukal mahsiyata fi saatiha in kaana mutalabisan biha. Na bàyyi caaxaan yooyu mu nekkoon sur place, heure bi mu yëgee ni lii muy def baaxatul ci heure bi. Tey jii, tey su ma doon dégg te moom dafa defi da ko soxal na woo soxnaam ni ko ah, l'islam dab na ma de, sama diggante yow fii la mën a yem. Yàlla gënal ko ndaw si.
Dëgg la.
Ndaw si it bu déggoon atte bi na dem ci waa ji ni ko ah, atte l'islam dab na ma de, Yàlla ma la gënal.
Dëgg la.
Parce que ku ne ni nga wut wét sa bàmmeel.
Dëgg la.
Sëy bi jeex. Nu ñuy def? Mu ne ko nan tàggoo te xaar Yàlla, bu ma sëyaatee bu ma tàggoo, wala demal boo amaatee jëkkër boo tàggoo.
Dëgg la.
Te yéene ko nag jëkkër jooju mu àndal. Loolu mooy atte bi. Bàyyi mooy gi ci saase. Bu fekkee loolu nga daan def moo ko amoon ab nekkaale, ñoo bokk lu ñuy atte foofu noonu, parce que nekkaale la yoroon. Ki yoroon nekkaale, saa yu déggee li na xam ne nekkaale daganul, sëy piir moo dagan. Ko amoon as ndaw, mooy li ngeen di tuddee ab gel, di génn rek, di génn rek, di génn rek te doo dugg mukk. Foo dégg ñu nañ génn, kañ ñuy génn ma sama waa ji rek, ah, ci saase na nga xam ne génn googu Yàlla andu ci, dugg leen dem seeti bàyyi yi ñu waxtaane yow may la ko ci biir néeg bi, moo gën di génn. Bàyyi ko ci saase. Loolu mooy leen lislaam sant yow borom gel bi, yow borom nekkaale bi, yow mi yoroon ndaw soosu nga xam ne wasa nga ko ñetti yoon. Lii mooy sa atte ci diine lislaam. Boo ko defee ba pare nag, nga tuub, fas yéene jaamu sa borom, na nga def ñaari rakka. Yow mi doon caaxaan, loo mën a jàng ci Alxuraan ginnaaw Fatiha baax na, waaye su la neexee nga def Fatiha, def ñetti xul walaaw ahad benn rakka, jógaat def Fatiha, def ñetti xul walaaw ahad muy ñaari rakka. Loolu moo gën a yomb. Wala nga def Fatiha ak xul walaaw ahad ci benn rakka benn yoon, ak Fatiha xul yaa ayyuhal kaafiruun ci benn rakka muy ñaar. Boo mënee loolu. Soo mënul benn ci li topp ci yooyu, nga jàng Fatiha rek ba tey baax na. La salata liman lam yaqra il Fatiha. Ku julli te jàngoo Fatiha, julli ga baaxul, waaye boo jàngee Fatiha te amoon leneen, am nga julli. Dégg nga, nga def sa ñaar rakka sëlmal, na nga def astaghfirullah loo man. Waaye su ma ko doon limité rek, yorul gudd, da nga def 1947 fois 1947. Su ko gënee moyen baax na, su dee 70 baax na, su dee 66 baax na, su dee 11 fois baax na. Nga ne Yàlla, lii ma doon def xaw ma ko woon, wala même xamoon naa ko, waaye dama doon topp sama bakken, tey dama ci bëgg génn, maa ngi ñaan nga génne ma ci mooy. Képp kuy mooy Yàlla, Yàlla maa ngi ñaan nga soppi sama xol, tegal ma ko ci dëgg, teg ma ci siraat mustaqim, génne ma ci mooy Yàlla te dimbali ma ci, parce que mënalu ma ko sama bopp. Parce que li ci sa kanam muy jigéen ji moo la ëpp doole, wala bu dee jigéen gi am na góor gum gëm lool ba mu dominé ko, wala bànneexam yóbbu na ko ci benn côté boo xam ni mënta résister. Yàlla mi nga xam ne bu la poussé nga jàll nag, ngay ñaan mu dimbali la ci loolu ba dootoo ko gëm. Suñu borom raxas xol bi mu génn ci. Ngeen di doon lavage de cerveau, moom lavage la sa xol. Nga bàyyi loolu, nga ñaan Yàlla suñu borom, boo jullee ji ba pare ñaan ko loolu, saxoo ko nag ay fan. Bu dee foo xam ne mën nga faa déménager wu nag, nga jóge fa. Xam nga damaa luye woon ci koñ bi rek, man luye képp laa fi def. Am fi am ngóone moo xam ne ci biir kër gi mu dëkk laa luye. Te ngóone moom dafa garaaw a garaaw, du ma tudd tur bu mu mag bi. Fu mu la romb rek sarme la, daaneel la. Xam nga nooy def? Da ngay tuub ba noppi takk sab saak, ndax ginnaaw mënoo ko muñ. Bu la rombee moom am na ay système moom. Ndax dégg naa koo xam ne newoon na saa yi ma ko wanee ginnaaw dina ma topp. Fexeel ba bul féete ginnaaw ginnaaw gi, kanam gi rek.
Dëgg la de.
Waaw kay, léegi kay ginnaaw tàggu ngeen assis buy dem buntu kër ba di dem ni neen nii.
Waaw, dëgg la de.
Ndax na muy doxee tax.
Dëgg la.
Waaw, te loolu ginnaaw mënees ci dëkk nag, da ngay seet sa wëlis nga defar ko ba mu jekk, nga génn taax ko dem R100. Bu la nee foo dëkk, nga ne ko nekkatuma Cees.
Waaw.
Waaw kay, boo gisatul Yàlla dimbali la. Sensé piis bi nag.
Dëgg la.
Waaw, boo ko defee suñu borom dimbali la ci moom. Ginnaaw fu mu la romb nga yegg suuf yow moom, te jëli yu bari baaxul, day tourmenté bopp. Voilà, kon mu ngi noonu, loolu lay digal kooku.
Macha Allah.
Ok, barakallah.
Macha Allah. Waaw mbokk yi, loolu la leen fi jëlaloon, muy mbokk moom nga xam ne mi ngi Espagne. Nee naa leen tey waa Espagne ñoo aye, yàgg na noo aye, waaye bu tey bi dafa raw. Mbokk moomu ñu di ko wax loolu noonu, dégg nga li sëñ bi wax, donc ñu lay ñaanal Yàlla nga génn ci loolu nga nekk, ndax ñàkk ñëpp am Yàlla moo gën lépp lu nit am. Comme xamuñu kañ la ak naka la ak nan ñu dikkee, nan topp Yàlla ndax moom rek moo wóor. Muy ndaw si di waaji te Yàlla musul ñu ci ñun ñi, ndax seytaane moom fépp lay.
Dafa mag mu baax muy wax Xaadim Rasul, wax yonent bi nag la firi, waaye benn jigéen ko questionné woon laaj bi. Dafa bind ci wasiyatu Penda Diop, benn soxna bu tudd Penda Diop la doon waar ci néegu sëyam. Ci mujj wax ja mu ne ko na nga góorgóorlu kat, ndax sawara jigéen ñaa fay ëpp. Te loolu réalité la, yonent bi ko wax sallallahu alayhi wasallam. Xanaa loolu war naa tiitloo jigéen ñi. Ni ngeen nu ëppee àdduna gi, noonu ngeen nu ëppee foofu. Yéen nag Yàlla bu ngeen ci bokk, ndax ngeen ci bokkee man dinaa sonn, ndax Léeg-léeg nga ne borom musóor gee wala borom mël fa bëlee nañ ma ko andi.
Amiin. Wallaahi, amiin, amiin, amiin.
Dégg nga ko bi mu waxee loolu, soxna si ni ko ah, moo ne bu même bu ñu fa ëppee ñun jigéen yi it, sawara dana am ay góor. Mu ne ko waaw, waaye góor goo fa gis borom musóor yaa ko fa yóbbu.
Dëgg la.
Gisoo feccukaay yi nga xam ni dañuy wax ni góor 10 000, jigéen zéro. Assis loolu naa fekk la. Ku ne place lay jël. Waaw, femme libre kon mu wax bokk. Góor gu ne 10 000 am 10 000 francs la ñuy wax, waaye jigéen moom libre doo fay. Fay nga parce que sa acte de présence bi nga def ak li nga ëmb yow, comme saytaane nga yow, foo ne gaa yi fekk la fa. Yow loolu nga paas.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Yàgg leen jigéen ak saytaane ngeen baal ah.
Dëgg la.
Xanaa nga mël fa ko ba muuru ba mel nii, waaye boo mënta fexe ba mël fa ko de, danger la de. Maa la ko wax, moo tax ñu ne ko moom femme libre, parce que wóor na ko ni muudu moom bu yëgee ni ngóonee ngi ci biir, fokk mu dagg paas ñëw.
Incha Allah.
Te bu doon góor yi kese seen i seulement kenn du leen seet si moom.
Déedéet.
Maa xam nga góor gu fecc ba ñàkk day xeeñ ñu wax te fekk si, waaye kenn nu mu mel rek. Te léegi ni ñu xewal léegi nga xam ne dañuy sumeeku, boobu moo gën a garaaw. Yàlla nañu Yàlla musal ci boobu. Am na tur bu bees bu ko Sénégal tuddee, yow xam nga ko sax, xam naa ne am na bis may seet seen affaire bi gis ko ci xaw ko si jële. Dégg nga ko noonu. Léegi nag waa ji ni soxna si ni Sëñ Tuubaa, jigéen dañ fa bari waaye góor ñi tam dañ fa ñëw. Sëriñ bi ni góor goo fa gis jigéen ko fa yóbbu pour waare ko. Mu teg ci ne ko àjjana itam góor ñaa fay ëpp. Mu ne ko waaye jigéen ñi dañ fa dem. Mu ne ko jigéen goo fa gis góor gu baax ko fa yóbbu.
Dëgg la.
Xoolal loolu. Kon sawara góor goo fay gis jigéen ju bon a ko fa yóbbu. Àjjana jigéen joo fa gis góor gu baax ko fa yóbbu. Nga ko jigéen gu bon day yóbbu góor sawara, góor gu baax day yóbbu jigéen àjjana.
Dëgg la.
Baye Moussa Ka ni na ngeen ma moytul jigéen ñi bandi, kër gu mu nekk soppi leen ay këlbu. Noonu la ko woyee ca woyam wa. Baye Moussa Ka, moytul leen ma jigéen ñi bandi, ndax kër gu mu nekk soppi leen ay këlbu. Boo ne ci woyu sëñ Moussa Ka moom woy jigéen ñi, da nga dégg bu ko soxna yi déggee di nga yéemu ci moom. Moytul leen ma jigéen ñi bandi, ndax kër gu mu nekk soppi leen ay këlbu. Loolu la wax noonu. Kon loolu nga wax noonu rek mooy li fi nekk. Nu ñaanal leen ñoom ñu jéem caa génn te nekk ci yoon, ndax góoru xuurul xiin doo ko dégg mukk ci kaw suuf. Xuurul xiin foo ko dégg jigéen la. Yàlla nee wut naa ay sécurité yu bari yóbbu leen àjjana, parce que àdduna jigéen ñëpp ñëpp ci ñoom kaar bi duñ ñëw àjjana, te foog góor ñu am luñ denc. Yàlla tëgg yeneen i jigéen denc leen ñoo xam ne lam yatmishunna insun xablahum wala jaanun, dañ leen a paqueté, kenn laalagu leen. Góor gu lijjanti ba ñu àjjana ñu may la ci ñooña.
Dëgg la.
Ah waaw kay, loolu nag kon sécur foo ko dégg rek li nga yor wóolu woo ko.
Dëgg la.
Kon soxna yi maa ngi leen di ñaanal ñoom itam di leen waar nu góorgóorlu wut ay référence yu baax, ku mel ni Maam Jaara Buso en l'âge de 14 ans lañ ko dugal néegu sëy. Bu dee léegi si ñu ni mariage précoce la, moom 33 ans la am génn àdduna. Kon 500 10 at ak juróom benn la sëy.
Produire lu toll ni Xaadim Rasul, Seex Ahmad Bamba, Mamor Jaara ak ñaar ñetteel a gaañu, Sëñ Abibu ak keneen. 16 at nga def tarixatu muridiya, ku ko mën a fondation bu toll noonu nga jur ko. Ñooñu mat nañu référence. Am nañ àdduna, am nañ àlaxira. Tey Touba mooy deuxième capitale. Te ab taalibe ko sanc. Ñaata président fi nekk de la République? Kenn sancu fi benn pose première pierre ci benn àll. Tooñu ma nag, damay laaj. Président Senghor ban dëkk la sanc ci Sénégal gi? Kii de jànkatu tubaab la, xanaa xam na ko. Te président de la République la woon. Bu la neexee bàyyi ko fii dem seeti François Mitterrand. Ban dëkk la sanc? Dëkk moom fu ñu defar ba noppi kepp dañuy ñëw ni togg ca kaw. Fi lañ fekk palais, fi lañ fekk photo yi, fekk fi constitution bi ak caisse noire bi. Loolu yow ku la fa teg nga dem. Loolu du njàmbaar de. Sens la nag, mais du licence. Nga xool taalib yi fi nekkoon Sëñ Tuubaa dem ba ci digg àll ba, nga doon ndongab daara képp pour sàkkete gi tax ak xeer, samp fa benn kër bu ndaw ba mu nekk deuxième capitale ci réew mi. Xoolal loolu, si seen bis si képp ëpp na fi ne 15 milliards fi mu nekk. Li nga xam ne rek ku toon yoon murit wala ngaa toog di nga ko fi fekk, bokkut ak li ngay yor. Ab taalibe nga noonu. Demal Tiwaawoon gi nga xool benn ndongo daara bi fi nekkoon bu ndaw buy wax Maodo. Yaayam 3 mois rek la am ci néegu sëy, 3 weer. Papam génn àdduna, amatul kenn. Xoolal toll ni naasiril xaq bil xaq ji am ci Sénégal ak bitim réew. Turu Tiwaawoon ni mu siiwee te fi la ko fekk. Sancul Tiwaawoon. Dafa wutoon kër kepp. Waaw, xoolal tey nam def péncam ma. Xool jak saaw, xool ay numaar yi. Loolu la produire moom. Ana président Diouf bi fi nekkoon? Foo dégg pose première pierre ci kaw suuf? Ñu ni dëkk ba. Keroog ba muy takkee, keroog ba ko ne wàcce suuf dëkk la takkee bagage bi génn dëkk bi. En tant que président de la République. Damay joxe misaal, exemple rek. Ana waa ji doon wax waat du barki de moo Njaay bi ko gaa yi weddee. Laable ñii dem France, xaw ma ban koñ la nekk sax, waaye mu ko. Gis naa keroog ñu naan fa mu am oto bu mu doon jël, xaw ma da ko lépp, xaw ma ci waxee journaliste yi. Te yëf lu mel ni am réew 12 at. Pour won la rek saa yi rek baatin, Yàlla rek a jar a àndal. Ah waaw, waxuma la mag ñii ma la wax, waaye nañ seet seeni doom. Boo demee Belel, sëñ Abdou Lahad Mbacké ko moom. Boo demee Ndindi, sëñ Fallou ko moom. Boo demee Bustaan, sëñ Abdou Khadir ko moom. Boo demee Baxdaad, Gasalika noonu. Boo demee Daaru Musti, Maam Cerno ko moom. Foo dem fekk nga benn taalibe sam fa dëkk boo xam ni àdduna bépp ngay daw di fa ci kaw suuf ci ñii ma la wax. Lu tur wi rëy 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 rëy, jigéen ay ndeyam. Ku ñëpp di wut, ñëpp yaakaar ko. Su nit ñi xëyee di ko rang, lu waaye yor jox ko. Ku ne bëgg ko gis, jàpp ne koo gis texe, ku ko jur Aysa mooy yaayam. Loolu ban valeur ko? Nañ roy ñooñu. Bu njëkk booy jëw jigéen da nga naa borom kumba si, ñoo xam ne ku jigéen ngay wax. Booy jëw góor nga ni borom tubéy ji. Léegi nag borom kumba moom déggatoo ko. Te moom wiir nañ ko fii ne xàmmeetuñ leen. Borom tubéy ji rek ngay dégg, ndax ñoom ñëpp a koy sol léegi. Na jigéen delluwaat ca kumba sa, ñu xàmmee ko. Moo taxoon ma ne jigéen gu jigéene, góor dellu ca tubéy ja, moom lañ leen di xàmmee. Kon soxna yi, maa ngi leen di dénk loolu. Doom ju baax daana jaral jigéen lu ne, ndax baatub àdduna ak àttem pénc ak ceeb àlaxira. Waaye léegi wutatuñ ko, na neex rek, ndax doomu xaalis wala ay kër wala oto wala yii nga xam ne day ràpp mbaa nga dee bàyyi ko fi. Yow mi bëgg loolu, loo ko wut wut wut, fàtteel ni na nga fàttaliku ni doom ju baax, jëkkër ju baax, àjjana dara mën ko wecc. Loolu moo doon ndamul jigéen: doom ju baax, jëkkër ju baax, àjjana. Loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax. Soxna su góor gu am soxna su yiw nag gañe nga. Yàlla na ko Yàlla may ñëpp. Waaye borom soxna su am jëkkër ju baax gañe nga. Soxna yi daanan fop seen lami teqal ma yéen daan yor. Fekk nitu Yàlla nga ne ko dama la koy jox addiye, nga jaay ko cane ma. Xam naa jigéen ñu bari ñu ko def fii ci réew mi tey. Boo demee Yoof Laayeen, ka nga fa fekk ab yonent la ñuy wax ni moom la. Maam Kumba Ndooy, ku la waxoon yaayam nga waaru. Demal seet soxna Aysatu Jànq, yaay Baay Ñas. Togg laax rek, fekk góor gu baax yët ko ko. Fekk baay bi moo kon toggalal diw laax, mu dem mu boole ci beetam ni ko ndax bëgg nga kooku. Mu lekk laax ba noppi jàng leetar ba ni waaw, kii kay koy bañ.
Xoolal tey Baye Niass ci àdduna, foo dugg ci réew mi, waaw, du ngeen roy ñooñu? Ah, allahumma fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala xabrihi fil xubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, waxtu bi dab nañu kon ba ajuma incha allahu rabbi. Merci, jërë ngeen jëf.
Aca ñuy julli, ana jiite.